Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site d'information Dakar Live TV. Tey am nañu tiis informé leen décès Balla Gaye 1 bi nga xam ne moom moo nekk lutteur boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci làmb. Voilà, Balla Gaye 1, ñu gën ko xam ci mentor boo xam ne moo yoroon Balla Gaye 2, koo xam ne aussi moo ko yàggoon entraîné. Balla Gaye 2 jël sax turam. Boo xoolee, Balla Gaye 1 moo moom école de lutte Balla Gaye 1 bi nekk foofu ca Géejawaay. Voilà, ñu gën ko xam ci làmb. Balla Gaye 1 gëjoon nañ ko gis ci ay génn-génn yu bëri, même ba ci mbërëm bii di Balla Gaye 2, des fois buy def ay sorties, buy signer contrat dañ doon wala muy def première face à face am, d'habitude dañuy gis présence su Balla Gaye 1. Mais toog nañ benn diir boo xam ne gëj na génn. Loolu yëpp lu ko waral mooy dafa amoon feebar bu metti boo xam ne daloon na ko, ba mu doon ñaan sax ndimbal doomu aadama yu baax yi nekk ci réew mi yu def jàppale ko te Yàlla tax ba mu wér ci jàmm. Voilà, ci loolu association des anciens gloires de la lutte sénégalaise jotoon nañ def benn mobilisation bu takku jàppale ko ci benn somme boo xam ne pour mu mun a wér ci jàmm, dellu ci activité am comme ni ñu ko doon defee. Voilà, ci loolu sax jot nañ gëj a gis Balla Gaye 1 gëj a def sortie wala génn sax wala feeñ ci écran wala lu mu munti doon, gëj nañ ko gis. Loolu yëpp daanaka dafa firndeel ne que dafa jagadi ba léegi woon, ba Yàlla suñu borom def na mu mujjee génn àdduna tey ci dimanche ji. Voilà, di ko ñaanal Yàlla fu muy dem Yàlla na gën fu mu jugee, Yàlla na suuf oyof ci kawam, Yàlla na saraxam yàgg suñu kaw, Yàlla na vraiment Yàlla suñu borom gën a yokk ay leeram, gën a wëral cëram fu muy dem ci barki laa ilaaha illallaah Muhammad Rasulullah. Mbokk yi, li lañ leen indi loon xibaar, di leen jox di daje ba beneen yoon. Jërëjëf.